Waaw, mu amaat beneen tomb muy ndogu yi, muy Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga Cheikh Ibra moom it day beneen dimension, ndax yonent bi dafa tudd ñetti ñeenti mbir, dana ñeenti kuréel yi faaw ñu dem àjjana, ñeenti kuréel yi faaw ñu dem àjjana. Mu ne bi ci jëkk mooy kii woor weeru koor, kii wattu aw làmmiñam, kii jàng alxuraan, kii leele ci weeru koor. Te kon position boobu mooy Baye Fall, mooy joxe ndog tam am ci ndigal nag, ndax Sëñ Tuubaa ko woo ci njaareem na ko dama am gan gu war a ñëw, ñu war ko toggal ay reer, muy berndeem. Te loolu mooy ndogu yii nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall doon defal Serigne Touba. Mu nekk loo xam ne ndigal la lu Yàlla wàcce ci sëriñ bi, mu wàcce ko Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne Cheikh Ibrahima dafa am tawféexi sëriñ bi, tawféex la sëñ Modou Lamine Gaye daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn daa xamut fa ko sëñ Tuubaa làq, waaye nekkul ci caaxaan. Loolu la sëñ Modou Lamine daan wax. Xam nga loolu moo dégg man, kenn daa xamut fa ko sëñ Tuubaa làq, waaye daa nekkul ci ay caaxaan. Te Yàlla moo jox ndigal Cheikh Ibra ne ko demal jébbalu ca moom. Is qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ilal xadimi bila kibrin wala nadari. Mu daan togg ndog yi, nga xam ne xoolaw war may Cheikh Ibra, nga xam ne ndog yi buñ koy togg ba léegi mooy am, kenn du ko mos, ndax nee na sëñ Bamba kenn du ko joxu des.
Lu ñuy togg lu nekk ñoom duñ mos xorom si sax, duñ ko mos, ndax ñoom ci seen wàllu bopp sax ñoom ñoo wax ni fi mu ne ci kaw sartu waañ wi benn pombiteer koo xam ne yaa ngi sëpp benn pombiteer bu daanoo dinañ la alamal 20 dërëm. Benn pombiteer bu sa doom dee jooy nga jël ko jox ko benn pombiteer 20 dërëm. Boo ci mosee benn pombiteer 20 dërëm. Boo même mbirum ganaar yi sax, boo dee seppi ganaar ba benn ganaar laal ci suuf sax, dinañ la alamaan 1000 wala dootoo nekkati ci waaj bi, waaw.
Nga xam ne ndawal gi buñ koy xool sax dañ koy kaata ba xam ne ñor na, waaye boo ko musee nee na sëñ Bamba kenn du ko jox aw des. Mu nekk loo xam ne it sëñ Cheikh Ibrahima moom gàddu woon na ci, warlu woon na ku ko ci jox ab tànk muy ab dërëm, ku ko ci jox mu warlu la àjjana. Kon da ngay gis nag léeg-léeg bu doon ci lislaam, xam nga bu fekkee ne addis bi wér na, ñu ne yonent bi nee na jox ko xiif mu lekk moo gën tabax junniy jàkk. Léegi-léegi bu may wax damay dellu ci gaa yi ne bu dee nee ngeen addis bi nangam wér na la ma leen doon wax, ndax ginnaaw mustalahaat yi daa bari. Waaye gis nga ni mu koy defee ci sëriñ bi, muy jëmmi berne yi, melo wi ci nekk, lan ban njariñ la leele am. Ak al infaq fi sabilillah, joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na woon yoon yi gën a gaaw ci eggaleb jaam ci Yàlla mooy al infaq fi sabilillah, mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Léegi nag Baye Fall tàmbali, moo tax Cheikh Ibra Fall daana wax ne gémmiñ gu Yàlla xar laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moo tax ba mu des sama goog man Fall, man bu ma ko waxutoon du ma wàññi dara. Man sama gémmiñ bi ko sëñ Ba bi ko Yàllay xar, sëñ Bamba liggéey bi noppi na ak fu muy xëy ëllëg rek. Loolu moo ko waral, moo waral tey ku fi nekkal Serigne Touba daanaa wax ndog yi, daanaa ci wax gaa yi ma ne leen ndog yi moom ñaar a koy bañ, mooy kun ko santut ak kun ko yëtut. Ñaar ñooñu dong lay naqari, maanaam kun togguloo wuti ndogu ak kun ko togg ba noppi yëtuñu la ko. Waaw, waaye kin koy yët nga xam ne moom sëñ Touba tax ñu ko yët bañu ko, ki jot ndigalul togg ko indi it bañu ko. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te yoon wi la sëñ Touba li mu fi bàyyi dafa bokk ci màndu. Dafa am koo xam ne nee na weeru koor daa mas a ñëw njaareem, daal na sëñ Tuubaa man de maa nga romb Ibra Fall ca këram, waaye ma ngay xewlu. Nee na keroog la gëjee fàttaliku fu mu waxanteeg sëñ bi, sëñ bi tontu ko ci mbégte, ndax wax jooju mu waxoon. Sëñ bi daana wax ne Ibra Fall li ko dal ñàkk a topp diine delu tegu ko, Ibra Fall li ko dal ñàkk a tege diine tegu ko. Moo tax daana wax moom Cheikh Ibra ne ni ma waa adduna xamee, ni ma waa barsàq xamee, bu ma ne waa adduna xamee woon lu waay liggéey jox ma. Loolu Cheikh Ibra Fall daana ko wax. Loolu daana wax it ne xam li Yàlla wax, xam li Yàlla bëgg ko gën, te li Yàlla bëgg mooy ko liggéeyal sëñ Bamba. Te loolu kon xidma la, liggéeyal te liggéey alxidma mooy liggéey boo xam ne yow mi koy jëf doo ci séentu intérêt bu teew, da nga koy jëf ngir jëmmi Yàlla. Ñooñu nag am na lu leen sëñ Tuubaa dig wax ko, te loola maawul xëy na ni ba mu koy wax dane Bi muy tagg Cheikh bi dane tariquhu xayru turuq saalikuhu kafal xaraq gadan yakunu kal barax indi izdihami fil ashar. Nee na yoon yi jëm ci Yàlla, yoon wi ci gën mooy yoonu Cheikh Ibra Fall. Mu ne saa yoo sóoboo ci yoonu Baye Fall, li la Yàlla di jëkk a defal mooy day dox si diggante ak sawara, te Baye Fall buy jéggi siraat day mel ni melax. Kon loolu waxin hadara yowmil baari jooju Sëñ Tuubaa doon wax da ko cay misaal. Kon Yàlla na nu Yàlla defal kooru jàmm, defal nu tawféex, nangul nu liggéey bi. Maa ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal, assalami.com ak académie. Noo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla mu nangul nu liggéey bi, xéewal yi, barke Cheikhul Khadim. Di jaajëfal sama nijaay Sëñ Fallou Galass Sylla ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.